Dëkk bi nu mu mel nii, woote jorul woon daal. Nit ñi ñu ngi doon séntu tamit leneen loo xam ne bokkul ak li mu woote nii si woote bi. Man tey soo waxoon si xëyum xale bi ak dëkk bi ni mu mel ak méttiwaay bi, man foofu lu ma gënoon neex ka fi mu jàpp tëje tëje defarul réew mi, te ñun gëmuñu ay tëjee.
Mbooloo bi bëri na, amaana ëpp na sax presque 2 millions de personnes yoo xamante ne ñoom ñoo njëkk a ñëw moom avant muy ñëw. Kon loolu dañu war.
Noo ko xaymaa, père?
Ma ni ma ko xaymaa mooy population bi wuyu si nañ ko. Xam nga, boo wootee ñu wuyu si la, loolu dafa jafe, nekkul nit ku nekk ko mën a am.
Waaw, effectivement, comme ni nga ko waxee, moment bu difficile la ko woote, waaye man ci sama xel bu gàtt, c'est normal, ndax il est le premier ministre du Sénégal.
Mbooloo moom am na ko moom, loolu moom kenn mënu si werante, mbooloo am na ko, mais mbooloo moom wuyu si la. Man dama jàppe ni dafa am ñeen ñoo xam ne dañuy xaw a nelaw, parce que bëgg Sénégal ak gëm nit ki, c'est différent.
Ak gëm nit ki.
Waaw, man nag su may bëgg Sénégal lay bëgg, du ma gëm nit ki.
Terra meeting bi nga xamante ni am na fii barki démb, gis nga ni mu demee. Moom la président di parti Pastef woote ko, mu réussir. Waaye tamit aussi discours yi nga xamante ni tenir na ko fii, di discours yoo xamante ne ñu bari am na luñ ci gisee, muy point yoo xamante ni am na daal gars yi jàngat ñu ci def. Tey su ma la doon laaj Terra meeting bi, sa gis-gis, woote bi, ndax jaadu woon na, ndax lu waroon la, ndax warul woon, ndax discours bi mënul ko woon envoyé message wala mu def ko live?
Ah, maa ngi leen di nuyu si li nga ma laaj ni. Ah, woote bi pour man jaru ko woon.
Jaru ko woon.
Non, ak moment bi dëkk bi nu mu toll, nu mu mel nii, dëkk bi nu mu mel nii, woote jarul woon daal. Nit ñi ñu ngi doon séntu tamit leneen loo xam ne bokkul ak li mu woote nii si woote bi. Man tey soo waxoon si xëyum xale bi ak dëkk bi ni mu mel ak méttiwaay bi, man foofu lu ma gënoon neex ka fi mu jàpp tëje tëje defarul réew mi, te ñun gëmuñu ay tëjee.
Mais déggoo tamit li mu wax ci problème mu Sénégal, dette cachée bi ñuy wax, xaalis bi nga xamante ni war nañu ko fay.
Waaye loolu dañ ko war a teg suuf, ñu xool benn yoon bu ñu jël pour sauver pays bi. Dëkk bi dafa ne en kaw ñëpp.
Da nga amee bor nag, sëñ bi.
Waaye bor, àdduna bi ñëpp a yor bor, ñëpp a yor bor. Ku yorul bor doo liggéey. Ñëpp a yor bor. Nunu xool nu nu développé dëkk bi pour nit ñi mën a liggéey, jafe-jafe yi wàññeeku, parce que Sénégalais yi sonn nañu, ñu yuuxuñu ba ñu yuuxu, sonn nañu. Te bu nu amoon fu ñuy jooyee, dañuy jooyee. Lii baax na, mais nag na xool li nga xam ni moo gënoon président mu def ko si dëkk bi. Ah, man de sama côté métti na trop. Wax côté, waaw, sama côté métti na trop, ndax même heure lay xëy, même heure lay wàcc. Du ma ne du ma am dépense, maa ngi am dépense, mais doo am loo denc, doo am loo maye, ndax maye amatul. Ndax tey fi ñu yóbbu dëkk bi, ñoom noonu xalaat ni loolu xamuñu ko. Ku tooñ jéggal ka, ñun loolu la ñu xam pour affaire bi mën a dem, mais pas tëjee. Loolu doxalu réew mi. Noonu xoolaat benn yoon, ñoom noonu xoolaat benn yoon, ñu fexe juboo, bañ a tas am seen diggante pour ñu defar dëkk bi. Te xam ne ñoom bu ñu échecee, Sénégal dootul baaxaat ba mukk. Waaw, parce que li wéeru si ñoom moo bëree, yaakaar gi ñu am si ñoom dafa bëree. Ñoom il faut ñu xoolaat yoon, beneen yoon bu bokkul ak yoon bii ñu jël, ndax depuis ñoom bu ñu ñëwee ba léegi, problème bu Macky Sall, problème ay nitu Macky Sall, te ñooñu boobu ba léegi ñun duñu gis dara. Nunu bàyyi ñooñu, ñu seet benn yoon liggéey.
Ñooñu nee nañ dañu jël xaalis de.
Waaye fii Waaye fii ba affaire bi sosoo ba léegi, ba nu affaire ba mu sosoo ba léegi, loolu du fu mos a jóg.
Rapport moo leen épinglé.
Mais boo ñëwee, yaay xool beneen yoon, parce que ki jël jël na, mënoo fexe ba mu génnee. Ana ñu ñu jàppoon, lu nu génnee?
Ah, nee na dina am lu yu nu wane yu nu génn de. Nee na gars yi fay nañu, joxe nañu xaalis.
Lu nu génnee? Kan moo joxe? Lu joxe kay dañ koy wax, Sénégal yëpp dégg ka, comme ni nu jàppee nit ñi. Mais gis ñu kenn ku génnee, te gars yi ñu ngi leen di génne, ñuy génn. Boo nanu xool beneen yoon boo xam ne mooy sewee dëkk bi. Nit ñi doon sonn, Sénégalais yi doon sonn, mun ñu yooxu. 2 ans yi bu nete fekkee nii lay continuer, ah bàyyi noonu xoolaat seen béy.
Solution bi mu wax fii barki démb, nee na nanu fexe la tout ba kenn ku ne ca la ngay yëngu, nu dagg sa as tuut. Moo xam yow da ngay xoos di gañe, yaa xam da nga am looy jaay, lu mu ci doon rek, impôt di fa génn, nu mën ko dajale. Buñ ko defee, nee na fileeg 3 ans dinañu fay li nga xamante ni mooy bor bi. Bu ko defee moom suñu bopp.
Mais impôt du ko ñëpp, du ñëpp a ko mën a fay. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee sax ndékkiwuñu wala añ, dañ koy taaba taaba. Ki nga xam ne dépense jour à jour la koy dox, boo koy wax impôt day wax yow da nga dof.
Ki nga xam ne jour à jour lay xëy di dox dépense, soo koy wax waxu impôt, day wax yow da nga dof. Ñoom nañu xool beneen yoon bu bokkul ak yoon bii. Nan dem wuti ji te bàyyi dëkk bi, nit ñi nekk si jàmm, mën a lijjanti. Ñoom ñoo tëj lépp, noonu xool nu ñu ubbee waatee lépp ba ñëpp ku ne mën see jot, affaire bi mën a balancer. Loolu la Sénégalais yi nekk si ñoom, mais pas question ko l'impôt tëjeeg l'impôt yàgg na fi. Bi am nii mosul am. Bi ñuy tudd nii actuellement nii, amul benn entreprise boo xam ne yaa ngi sax yëngatu, ndax ñëpp a tëj. Kii liggéey demoo boo am loo fayee da ngay tëj. Ñoom nañu xool beneen yoon. Loolu mooy wax ji faal.
Démonstration de force la ka ñu bëri tuddee ngir mbooloo mi ko wuy si fii barki dem. Waaye tamit aussi gisoo ni am na avantage ni mu amee tour ci politique, avantage boo xamante ne bu ko amee jariñoo ko, bu ko defee ci ni ko nit ñi wuysee, moom mën na am li mu bëgg ci réew mi, dina ko am en tant que premier ministre.
Waaw, mais mbooloo moom am na ko moom, loolu moom kenn mën si werante, mbooloo am na ko. Mais mbooloo moom wuyu si la, man dama jàppe ni dafa am ñeen ñoo xam ne dañuy xaw a nelaw, parce que bëgg Sénégal ak gëm nit ki, c'est différent.
Ak gëm nit ki.
Waaw, man nag su may bëgg Sénégal lay bëgg, du ma gëm nit ki, ndax am na ñu fi jaaroon avant moom.
Waaye tamit nit ki Sénégal la bëgg, ah, nee na.
Mais du tànk yi lay doxee. Bu fekkee moom Sénégal la bëgg, du tànk yi lay doxee. Dëkk bi dafa am waxtaan, na waxtaan ak mag ñi, ñu teg ko si yoon bi, mu dem wuti indi teg ñi ñuy gis. 2 ans yi dem na de, 3 ans yi, benn at lañ siy bërëng rek, 2 ans yi si des duñ ko xamay, ndax la mu waxoon gisaguñ ko ba léegi, ñoo ngi toog di xaar. Donc grand dañu sonn, na xoolaat yoon bi. Dama ni waaje yow mi wootee, dama ni xoolaatal yoon bi, ñu topp sa ginnaaw doonu sonn, nga jéem a woyofal lépp, bàyyiwaat ñëpp, ñëpp àndaat delluwaat liggéey pour ñu avancer. Mais boo ko jàppee foofu duñ dem fenn, nii rek lay doon. Ñeen ñëwaat après mu doonaat nii. Noonu bàyyi fayantoo bi, fayantoo bi doxalul réew mi. Réew mi kenn sant ko, kenn sant ko sa fayantoo. Fii réew yërmande la, lu waaye amul sa morom dimbalee la ko, lu waaye amul sa morom dimbalee la ko. Tey ndimbal amatul, amul kenn kuy mayeeti. Si kaw bu baaxulee, suuf du mos a baax, mais si kaw bu dëgëree, suuf lay dëgër. Ñoom si kaw nanu ubbi, si suuf mën a woyof, mais bu nu dëgëree si kaw, ñun si suuf duñ si jot mukk. Te nii la ñuy demee rek ba seen mandat jeex, ñeen ñëwaat. Ñoom nañu xoolaat, 5 ans gaaw na de, leen dese bëreetul. Nanu jéem a sanc dara wala ñu def dara, ñi mën see teg seen bët, mais pas wax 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 defarul réew mi. Na bàyyi wax ji mu liggéey. Ñun duñ koy négee, du wax, wax na ba nu jox ko, na liggéey léegi. Loolu mooy wax ji.
Wane na ne am na nit li fi teew bés boobu noonu, gis naa ko balaa muy ñëw moom.
Gis nga ko bala muy ñëw.
Waaw, mbooloo bi bëri na, amaana ëpp na sax presque 2 millions de personnes yoo xamante ne ñoom ñoo njëkk a ñëw moom avant muy ñëw. Kon loolu dañu wax.
Noo ko xaymaa, père?
Ma ni ma ko xaymaa mooy population bi wuyu si nañ ko. Xam nga boo wootee ñu wuyu si la, loolu dafa jafe, nekkul nit ku nekk ko mën a am. Waaw, surtout nag mbooloo bu toll nii, mbooloo bi wuyu si nañ ko, Sénégalais yëpp wuyu si nañ ko. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñëw nañu, teew nañu, tàccul nañ ko, wax nañu li nga xamante ne moom la Sénégalais yi bëgg. Mais li problème bi, sëñ bi, dinaa la wax benn affaire: Sénégalais dañoo sonn. Ñun Sénégalais yi, ñun dañoo sonn. Ñun tey jii genn wàll gi yëpp, suñu kër yi, suñu doom yi amuñu liggéey, amuñu xëy. Ñeneen ñi sax dañuy débrouiller ci ay cek-cek yi moto. Tey jii andil nañ leen ay gàllankoor. Ñeneen ñi di jaay, ñu andil leen ay gàllankoor, jëlee leen seen place te amuñu fuñ leen dugal. Ñu ngi chemin bi bëri na. Woote mbooloo, mbooloo bu wuy la, d'accord, baax na trop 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 trop, sëñ bi, am na solo trop trop trop. Mais lu ëpp solo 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 mooy nañu gëstu borom kër yi. Ñun ay borom kër lañu, dañuy fay luwaas, dañuy fay ndox, fay courant, jënd ceeb. Ah, ñun nañ ñu gëstu, wàññil ñu ceeb bi, wàññil ñu dund bi, wàññil ñu suukar si, wàññil ñu li nga xamante ne moom mooy nécessité yi nga xamante ne mooy courant beeg ndox mi. Factures yi dañoo jegantoo te dafa cher. Man mi may wax ni charge bi ma yor, Yàlla dong moo ko xam. Mais ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ñun ay Sénégalais dañuy sant rek, dañuy sant Yàlla rek. Waaw, mais nag gouvernement bi war na ci taxaw, dimbali ñu bu baax a baax ci loolu noonu.
Waaw. Discours bi mu tenir, déglu nga?
Discours bu mu tenir, déglu naa discours bi, mais discours bi dafa ne ci commencement bi dafa am ñetti fànn yoo xamante ne dinaa ci wax. Ñett. Nee na dinaa wax ci politique, dinaa wax ci parti bi, aussi dinaa wax ci Pastef. Mais man gis naa ne foofu ñaar dong la wax, grand. Ndax Waaw, tudd na Pastef, mais gis nga, politique mooy Pastef rek, mooy parti.
Pastef nag.
Politique, boo ne politique rek mooy parti. Waaw, ñaar la: politique ak parti ak état. État bi la tudd ak politique, jeex na.
Ndax politique moo jur parti, ndax boo amul parti doo nekk politicien. Voilà, ñaar la foofu moom, juum na tuuti rek, nee na ñett, mais ñaar la. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma ciy wax quoi.
Mais naka nga déggee discours bi?
Waaw, discours bi dégg naa ko. Non, dégg naa discours bi. Xam nga, discours bi aussi am na fenn foo xamante ne bi mu waxee ministre de la justice, lu mu moom mooy Pape Malick Ndour bi mu jaar ci turam. Am na ñeneen ñoo xamante ne jaarul seen tur, mais Pape Malick Ndour dañoo jaar ci turam.
Dafa wax ni am na rapport bu ko épinglé, rapport bi épinglé Mame Mbaye Niang moo ko épinglé.
Waaw, mais rapport Mame Mbaye Niang bi, ñoom dañoo moom peut-être dafa gis-gis ne peut-être bu jaaree si Pape Malick Ndour dana gën a affaire am dana gën a yomb. Waaw, xam nga loo.
Ki neewu fi kay.
Waaw, mais xam nga loo xamante ne moom instant bii nii moom dafa bëgg a éligible. Éligible mooy être libre, mun a poser candidature en 2029. Voilà, loolu moom objectif am la. Waaw, mais nag loo xamante ne ci loxo justice la nekk, loolu moom wax dëgg Yàlla moom du ma si sori, damay bàyyi rek justice def liggéeyam quoi. Mais nag ñu ngi koy ñaanal aussi moom it, li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, mais nag ñu ngi gërëm aussi président Diomaye Faye, muy président de la République boo xamante ne xale la, yaru na vraiment, mu ngi jàppale Sénégalais yi wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax mu ngi dem bitim réew di lijjanti loo xamante ne Sénégalais dinañ ci mën a gis seen bopp.
Waaw, effectivement, comme ni nga ko waxee, moment bu difficile la ko woote, waaye man ci sama xel bu gàtt, c'est normal, ndax il est le premier ministre du Sénégal, te réew mi toll na foo xamante ne ak métit bi ak kii bi, au moins kenn génn sax wax ci situation réew mi, parce que réew mi dañ koo xeex jox leen ko, nit ñi am yaakaar ci ñoom. Waaw, kon man meeting bi ni ma ko gisee, donte ñu ci bëri ñu ngi ci teg ay yeneen lu wàllu politique, natt boppam ak yooyu. Man je suis de Pastef, ndax man ci ñi leen fal laa bokk, mais dama ne ak crise bi dëkk fii dëkk bi toll, ku mel ni Diomaye, le président de la République, wala président Ousmane Sonko, premier ministre, génn wax tolluwaayu réew mi, wax ak population bi, lu normal la.
Normal la. Point yi nga xamante ni développé na ko mu jëm, benn bi laal na justice, benn bi laal na fi réew mi toll, muy dette cachée bi nga xamante ni fekk nañ ko fi war ko fay. Loolu tax indil nu ay jafe-jafe ci réew mi. Loolu nga xamante ni leeral na ko, ñu bari nag weddi nañu sax dette cachée bi, mais gis nga wax na ni képp ku ko weddi sax dañ la war a tëj. Ndax loolu d'accord la?
Waaw, effectivement, d'accord naa ci loolu, ndax réew moom ku ne xam na ne dañoo jóge ci crise bu méttee métti, jóge ci régime boo xamante ne ñun ñi ma profité lancer ci message, parce que ñun, man ouvrier la, ñu nekkoon fële ancien piste. Loolu sax dama ciy lancer appel président Diomaye ak lancer appel Ousmane Sonko, ñu gëstu ndaw ñi, surtout secteur informel, muy ouvrage ak leneen ak leneen, ndax loolu luy doxal réew mi ci la bokk. Jeunes yi sonn nañ, te boo xoolee lu mel ni côté secteur boobu noonu, ñi ci bëri ay père de famille lañ. Waaw, te loolu jusqu'à présent ba nii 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 ma lay wax nii, kenn amu ci solution. Gis nga ñun ñii ñu ngi fii, xam nga fii ni ñu nekk nii ci côté stade bi, fii du bërëbu liggéeyukaay ak feneen ak feneen. Ñii ñu ngi dem Géejawaay, ñii dem nañ, tasaaroo nañ. Te ku lu mel ni ancien piste bi fi mu nekkoon, dafa nekkoon lieu boo xamante ne wax dëgg Yàlla lu amoon solo la, ndax presque xaaju jeunes yëpp fa lañ doon liggéey. Waaw, kon loolu bu lu mel noonu buñ ko jëlee fii, régime bi mel nii ñëw, ñu am yaakaar ci ñoom, war nañu mën a gëstu ndaw ñooñu, teg leen ci condition yu leer. Waaw, waa ci question bi nga kiiwaat léegi, li nga wax noonu ci wàllu justice bi, c'est normal. Man li may wax rek, gis nga doomu aadama, réew moom mënta dox tant que justice bi normalul. Waaw, ndax Sénégal dëgg la, ñu ngi naan dëkku teraanga la, mais li xew.
Neen dafa attaqué justice.
Waaw, non, attaque lañ ko mën a wax rek, mais da leen dañ ay kàddu ñaax la yoo xam ne kenn ku ci maanaam nga gën a def sa liggéey, ndax réew mi fi mu nekk nii jaxasoo na jaxasoo boo xamante ne justice il faut mu def liggéeyam, parce que yu bëri yu fi xew ci dëkk bi, xëy na ñoom ñi nekk ci kaw mënuñu ko xam, mais population yi jànkoonteeg affaire yi ñoom xam nañ ko. Waaw, kon loolu lu wóor la, parce que loolu yëpp ay leeral la, maanaam population Sénégal ñoo soxla li fi nekk leer. Waaw, Parce que ay nit moo aussi booy dund ci réew, war nga mën a xam li ñuy wax nii fi mu fu dañu ne ñii dañoo détourné ay milliards, ñii ne xaalis bi fii la. Xaalis boobu noonu, bu dee dëgg la, war nañ mën a wax ni fii la nekk. Waaw, parce que boo jàppee ne xaalis boobu noonu moo war a régler situation dëkk bi, loolu yoon moo ci mën mais jàpp.
Am na, wax na ni am na xaalis bi, am na lu ñu ci jot a récupéré.
Waaw, wax na ko keroog, wax na xaalis bi am na li ci récupéré. Bés dana ñëw ñu jot ñu leeral lépp. Ni loolu itam lu am solo, parce que boo xoolee mbooloo bi fi daje woon yëpp, ñi jóge ba dëkk bu ne, maanaam dëkk bi lépp mu leer, surtout am na, surtout comme ce genre yi yooyu ñuy tuumaal, ñooñu ñëpp ñu leen di topp. Yoon la pour mu leer, yoon la pour ñu leer nañ, ñu mën a xam ne ñii nii ñoo yoreel askanu réew mi xaalis. Parce que comme li mu wax keroog, dette bi fi nekk, ñu ngi ko xaymaa bu kenn ku ci ne ci Sénégal fay ay 3 millions et quelques pour mun ñu mën a fay de bor bi Sénégal amel kii. Kon xam 1 million et quelque.
Wala 1 million.
Xam nga loolu aussi, imagine toi loolu bu ñu ko bëggoon di def nii tey day metti, te ñuy toppi ay nit ñoo xamante ne sa waay c'est des politiciens ñuy garder ay milliards ba pare di joxe ay caution, ay leneen ak leneen. Loolu aussi, caution yooyu wala xaalis yooyu, bu dee xaalis la ñuy joxe, ñu wax nit ñi kat xaalis bii ñuy joxe fii lañ koy dugal. Waaw, ndax en tout cas ak quoi qu'on puisse dire, ñun Pastef lañ, mais réew mi metti na, metti na effectivement, réew mi metti na. Te itam bu ñuy changer régime pour ñu changer dëkk bi la, réew mi metti na tous les côtés, mënoo ko détailler. Père de famille sonn nañ. Waaw, foo fi gis mu nekk xale bu ndaw wala mu nekk leneen, père de famille la. Te buñ leen di fal ñoom ñu nekk ay jeunes, nekk ay xale, réew mi yaakaar ci ñoom la. Ousmane Sonko li mu woote fii keroog, wuy si nañ ko, mais nit ñi dañoo amatul fuñ jëm pour ñëw déglu ko. Li mu wax dëgg la, mais na xam na bu baax li ko wuy si fii nii keroog. Réew mi soxla nañ changement, waaw.